الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 507, muy numéro 507 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci waxtaan yi ñu jagleel wéetal Yàlla, tolloon ci turi Yàlla yi ak melo ak kaanam yi. Ci waxtaan wi weesu ñi ngi nekkoon ci turum bii di al adl, mooy borom bi day mooy ki maandu. Tur wu ko jiitu di alxakam, mooy ki atte. Moom maandu googu mu maandu nag, ñu jagleeloon ko waxtaan wi weesu, waaye gis nañ ne nañ ci gën a taxawaat. Ndax mbokk yi, li waral lii moo di ne bëgg-bëgg bi ñu am nii da dul bëgg-bëgg bu ndaw de. Nit it du ko am rek ci ay wax ak i mébét. Muy dañoo bëgg doon xaritu borom bi, dañoo bëgg doon bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf ñuy bëgg bëggeel ga gën a rëy, maanaam ci jaamam yi gën a bëgg ci jaamam yi. Ndax seetlu ngeen liñ bëgg lan la? Ñu bëgg doon ñi Yàlla gën a bëgg ci jaamam yi, ci lañ bëgg a bokk. Ñi nga xam ne borom bi daf leen di bëgg bay wax ne diw de bëgg naa ko, di wax Jibril ne ko bëgg ko, di wax ne ko wooteel ci asamaan ne bëgg naa ko. Ñi nga xam ne borom bi daf leen di bëgg ba buñ ko ñaanee da leen di may, buñ ko musloo da leen di musal. Comme nam ñëwee ci xadiisul qudsi ba nga xam ne sax ku jaamaarloog ñoom ci noono borom bi nga déclaré guerre. Loolu moom la ñuy tudde al wilayatul xaasa. Loolu mooy xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nettali jële ci boroomam, boroomam ne man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Nee na ku ma noonool koo xam ne sama péete la, mooy ki Yàlla bëgg dëgg dëggi bëgg, nee na kooku déclaré naa ko guerre. Daa di wax nag na na nit kay def ba am loolu, mooy bëggeel googu. Mu ne amul dara lu muy def loo xam ne pour Yàlla jege ñeelu Yàlla lu gënal Yàlla ci ay farata, mooy jaam bi góorgóorlu ci li Yàlla farataal ci moom, muy julli ya, woor ya, yu mel noonu. Daane nag jaam ba du dañ di jege ñelu Yàlla ci ay naafila, mooy di ko jaamoo ci naafila yi, mooy Yàlla waral lul ci moom ba ma bëgg ko, moom Yàlla mooy wax de ba ma bëgg ko. Daan ne nag fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, bu ma ko dégg bëggee maay déggam, mooy la Yàlla bëgg rek lay dégg. Li ki noonu ab gisam la Yàlla bëgg ñu gis ko rek lay gis, maanaam dara du ko saf ci li ñuy gis lu dul la ca Yàlla bëgg. Bu gisee lu Yàlla bañ da koy feneti mu merloo ko. Nee na maay loxoom ba nga xam ne ci lay alage, maanaam buy jihaad lépp lu muy def ngir dooleel mbirum Yàlla la, dooleel diine Yàlla ji. Maay tànkam ba muy doxe, mooy lépp lu muy dox di ca jëm loola luy gërëmloo borom bi la, maanaam ay doxam ay jéegoom yépp ci luy gërëmloo Yàlla lay doon. Loxoom lam cay def lépp luy gërëmloo Yàlla lay doon, bëtam lam cay xool lépp luy gërëmloo Yàlla lay doon, déggam lam cay bëgg a dégg yépp luy gërëmloo Yàlla lay doon. Daan ne nag kooku noonu wala in sa'alani, bu ma ñaanee la utiyannahu, danaa ko jox, te da koo feddli, la utiyannahu, kooku dama koy jox. Wala in istaadani, bu ma musloo, la uidannahu, danaa ko musal. Mooy lu bu amee lu muy ragal taxaw ne ma yaa rab, ma musul ko ca loola. Garaat boobu lañ bëgg am. Garaat boobu du bépp jullit a koy am, déedéet, parce que dafa wax fi ñu koy jaar, mooy di góorgóorlu ci ay naafila, góor ginnaaw bi mu paree ci farata yi nag yi Yàlla bëgg yëpp mu ci nekk nekk ci nekk ci ba keroog mu koy am, xatta uhibbahu gi ñëw gi. Kon loolu mooy mbëggeel gu jagoo gi nga xam ne Yàlla bu ko bëggee nit kooku, maanaam borom bi dafay kontaan ci mbiram, kooku borom bi daf koy gërëm, kooku borom bi daf koy bëgg spécial, borom bi daf koy yëkkati fa moom, daf koy tudd tudd gu rafet fa moom, daf koy puugarentewu. Waaw kay, loolu lañ bëgg a doon. Loolu nag objectif boobu noonu nañ xam ne du doon rek loo xam ne dañ koy wax rek jàll ko, wala boog loo xam ne dañ koy bëgg rek jàll. Dañ koy bëgg, gëm ko, jug nag jëf. Buñ wóoluwul suñ bopp, wóolu suñu objectif ne lii dañ koo bëgg te dañ caa bëgg àgg, duñ ci àgg. Bari na ñoo xam ne amaana ba nga ne ah nooy def ba doon xaritu Yàlla, mu ne man mënuma àgg ci loolu, man daal nu may def rek ba Yàlla jéggal ma doy na sëkk, wala nu may def rek ba Yàlla, waaye ngërëm lu mag la, mu ne woo loolu mënuma ko, daal di bàyyi, parce que kooku gëmul ko, gëmul ne mën naa àgg. Kon foofu la bëgg a yem, Yàlla na ko am. Waaye ka jóg ne man day njéggalu borom bi moom foofu laay jaare, ndax kenn mënta def dara te Yàlla jéggalu la. Waaye nag dama bëgg a doon jaam ba nga xam ne damay góorgóorlu ci yoonam moom borom bi, ba borom bi gërëm ma dëgg dëgg gërëm. Kooku nag effort la laaj moom. Effort booba nag ginnaaw biñ ko gëmee, wóolu ne borom bi ku daw jëm ci moom moo lay jàppale, ñu daal di jóg jaar ca yoon, mooy jàng ko fan lañ koy jaar. La ca des nag mooy ñun suñ bopp nag mooy ñu tàmbali nag di defaru yi ñu doon yàqal affaire bi ñu dindi ko, li taxoon mënuñ cee jot ñu yóotu ko. Jaam bi li tee mu àgg ci boroomam ñaar rek la: bàkkaar yu muy def yooyu ko yàqal, wala jaamu Yàlla ay mbir yu ko borom bi sant mu di ca sàggan, moo xam yum waral ci moom la wala yum sopp ci moom mu sàggan ci. Sàggan googa mën na koo xañ ay garaat fa boromam. Kon lépp lu Yàlla aaye nit ki bu koy def loolu da koy yàqal, lépp lu Yàlla digle loolu bu ca sàgganee daf koy yàqal. Léegi nag ñaar yooyu rek lay jéem a régler. Yàlla aaye mu bàyyi ko, li Yàlla digle mu góorgóorlu ca, waxtoom mu tàmbali koo def ci nu muy def ba góorgóorlu ci Yàlla bëgg. Léegi nag foofu bu tàmbalee loolu nga xam ne nag engagement bi dëggu na ci moom, mi ngi nag ci yoon wi, daa bokk ci li mu war a njëkk a changé ci boppam, mooy génn ci ak tooñ. Tooñ mu génn ci.
Rawatina bu demee ba xam ne lu bari ci doomi aadama yi seen bindiin wala boog ni ñuy doxale ak tooñ da ciy am. Kon man nga ne ñu raar, ñu néew, ñoom ñooy mën a mucc ci tooñ. Ñu yar seen bopp lool ñooy mën a mucc ci tooñ. Nit mën naa am xam-xam lool waaye teewul muccagul ci tooñ de, ba tey mi ngi tooñ. Nit mën naa doon jaamukatu Yàlla bu rëy waaye ba tey mi ngi tooñ. Mën naa doon ab woorkat lool, ab jullikat lool, ab tuddkatu Yàlla lool te fekk mi ngi tooñ. Ab wootekat ci Yàlla lool te fekk mi ngi tooñ. Borom xam-xam bu mag a mag a mag te fekk mi ngi tooñ. Ab joxekat lool ci yoonu Yàlla te fekk mi ngi tooñ. Parce que tooñ ñi muy ñëwee dafa bari, ay façon yu bari lay ñëwee. Mi ngi jëw, kon mi ngi tooñ ba tey. Feeg mi ngi jëw, jëw yépp ci tooñ la bokk. Jëw mooy ñu wax ci nit ki te nekku fi loo xam ne bëggu ko. Zikruka axaaka bimaa yakrah, nee na mooy nga tudd sa mbokk, moo xam ab jullit rek nga tudd ko ci loo xam ne bañ na ko te fekk nekku fi, loolu mooy tooñ. Waaw, bu fi nekkoon nag nga di ko wax lu ko metti, kooku it ci tooñ la bokk. Xoolal foofu rek ni naqaree mucc. Kon ci ngay xam ni pour nit ki jóge ci garaatu tooñ daal di nag bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne moom duutuñu tooñ, kooku effort lay laaj. Lii du lu ndaw de, yi ñuy wax nii du lu ndaw, dafay laaj effort nag. Kon dañoo bëgg doon xaritu borom tabaaraka wa taala, dañuy nag taxawaat fii laajaat suñ bopp. Borom bi di moom dafa maandu, ba loolu bokk ci turam, bokk ci melokaanam. Moom mu ne moom du tooñ, bëggul kuy tooñ. Moom wax na ko de, moom bëggul ñuy tooñ, waaye mu ne bëgg na ñuy maandu. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Maandu googu mu digle ko ci alquran ci façon bu ne, i'dilu, maandu leen. Maandu googu maam nu ne rek la ko borom bi digle, tooñ googu nu ne la ko aayee. Léegi kon naka la ñuy def ba jikko bii nekk ci ñun muy maandu, jikko bii duutu nekk ci ñun muy tooñ? Loolu rek gis nga buñ ci fexe woon ba am ci 80% rek, ci gàttal mooy ñi ngi tàmbulee jege objectif bi nga xam ne moom lañ visé woon. 80% dong buñ ko ci amee mooy fexe ba 80% ci suñuy jëf, suñuy wax, suñuy nangam ma ak maandu la. Amaana bu ñuy tooñ 20% la. Loolu rek tàmbali nañoo jege. Askuma nag bu ñu demee ba 90%, askuma nag bu ñu demee ba 99%, askuma nag bu ñu demee ba 100% moom, maanaam ñu dem ba mat 100% ci ne maandu nañ ci suñuy wax, suñuy jëf, lépp lu maandu la, lépp luy tooñ bàyyi nañ ko. Boobaa nag moom alhamdulillah, kooku jéego la boo xam ne bis buñ ci àggee te dëgg dëgg nag admet nañ examen bu jafe-jafe jafe-jafe, maanaam tàmbali nañoo bokk nag ci jaam yi nga xam ne borom bi mi ngi leen di gërëm ci seeni wax, di gërëm ci seeni jëf, di gërëm seen nekkin. Ndax nee na Yàlla moom nee na dafa bëgg ñi maandu, te kooku dafa maandu. Kooku ci boppam kim àgg ci garaat boobu mooy bàyyi na tooñ complètement, maandu. Kooku mooy ab jullit dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ab jullit de mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc ci loxoom. Loolu mooy du tooñ. Làmmiñam mooy du ci wax luy tooñ nit wala luy lor nit. Wa yadihi mooy du ci def ay loxoom. Xam nga nit ay jëfam yépp ci loxo la koy defee. Daanaka yi am solo ci lay dóore, ci lay gaañe, ci lay binde, ci lay signé, ci lay di yooyu yëpp du ci def luy tooñ nit. Ci gàttal mooy mucc nañ ci tooñam. Du tooñ dëkkandoo, du tooñ ay mbokkam, du tooñ ay waajuram, du tooñ ay doomam, du tooñ soxnaam, du tooñ kam xam, du tooñ kam xamul.
Jullit boo xam ne dalay leer ne kii du la jëw, dalay leer na boo ko wanee gannaaw du wax sa gannaaw, dalay leer ne du doon kuy xotti sa sutura, waaye kuy suturaal nit la. Lam xam ci yow du ko wax, te buñ ko waxoon ci kanamam mu weddi ko, mu défendre la. Jikko yu bon yi nekk ci xol yi dalay leer ne moom mii set na ci, nekkul nit kuy iñaani kenn, wala muy soxare kenn, wala muy yéene kenn lu bon, wala yu mel noonu yëpp. Nekkul nit kuy rambaaj. Yooyu yëpp maa jikko yu salte yi nga xam ne moom la nit ñi defante seen biir di yàqalante di kii, yooyu yëpp moom set na ci. Moom daal nit la koo xam ne xol bi dafa set wecc wecc wecc. Moom daal li ko itteel mooy nu muy def moom ba Yàlla gërëm ko, nu muy def ba borom bi tabaaraka wa taala di kontaan ci mbiram. Ña koy tooñ nag, gis nga moom tooñeetul de, waaye yëmu ca ña koy tooñ mu di leen baal, parce que moom gis na ne borom bi daa bëgg ñiy baale. Wal aafina ani naas, Yàlla dafa tagg ñi nga xam ne dañuy baal nit ñi, alladina yunfiquuna fi sarraay wa darra, nee na ñi nga xam ne dañuy dépenser ci waxtu am ak waxtu ñàkk. Wal kaazimina al ghayz, ñi nga xam ne dañuy nëbbu mer. Wal aafina ani naas, ñi nga xam ne dañuy baal nit ñi. Mu ne ñooñ ñëpp wallahu yuhibbul muhsin, Yàlla dafa bëgg ñuy rafetal, te ñooñu ñooñ ñuy rafetal. Gis nga léegi kon kooka day daal di dugg ci cadre al muhsinuun, mooy ñi nga xam ne ñoom lu baax la ñuy jëf jëme ci nit ñi, tooñ yi nit ñi jëme ci ñoom it lu baax lañ ciy delloo. Idfa billati hiya ahsan gi ñoom moom la ñuy def, mooy dañuy baale. Man nga koo tooñ yàqub deram, man nga koo tooñ jëw ko, man nga koo tooñ lekk alalam, man nga koo tooñ def lu ne, bu pare mu ne la baal naa la ngir Yàlla, soxlawu ma sa dara, waaye Yàllaa tax ma baal la. Fekk sax mën naa fayu, fekk sax jekku na la, wallaay bu ko neexee ñaan fee Yàlla. Amaana bu la ñaanoon Yàlla musiba dal la, ndax danga ko kooku moo ko tooñ, waaye moom danaan baale naa, danaan lan moo tax may fob ab julit wala sax ku dul julit di ko ñaan Yàlla? Déedéet, balaa ma koy ñaan Yàlla ñaanal ko Yàlla, daal di koy ñaanal Yàlla njéggal, ñaanal ko Yàlla Yàlla baal ko, ñaanal ko Yàlla Yàlla jële ko ci tooñ yi muy tooñ. Kon muhsin la, kooku day rafetal. Léegi ab julit bu melee noonu, kooku amatul aw ay. Julit bi bu xasee maandu dëgg dëgg maandu, mucc ci tooñ, nga xam ne bàyyi na bépp xeetu tooñ, kooku amatul aw ay, aw ayam yépp fekk na ko. Léegi ay njariñ dong la am, moo tax boo nekkee ak moom mu jariñ la, boo fàddoo mu jariñ la, bu taseeg yow jariñ la. Kooku bu ngeen tasee woon ca mbedd ma di dox sax, xamula xamoo ko, dana la jariñ bala ngeen a tàggoo. Ndax benn da nga yor lu diis mu ne la indi ma jàppale la ko, mbaa ñu romb dara mu jëndal la jox la ne la tee ngaa lekk, mbaa fa ngeen toog xat mu jóg taxaw ne la tee ngaa toog bu baax, mbaa maanaam daal xeetu jariñ lu mën a lu mu tuuti tuuti du ko xeeb, dana la jariñ ci dara moom. Boo àndoon ak moom 20 minutes rek da nga gis mu jariñ la. Te it loram moom mënoo koo gis, ndax du la lor ci benn côté ci côté yi. Boo dëkkee moom du la lor, bu ngeen tasee ca mbedd ma du la lor, bu ngeen tasee ca WhatsApp yi du la lor, bu ngeen tasee ca feneen du la lor, feneen mënta du la lor, parce que lor ci boppam la bàyyi, tooñ la bàyyi. Subhanallah. Waaw, bu doon ne nag société bi nag façon yar yooyu ñoo fi nekk, ba nga xam ne nit ñi dañ leen di yar ci ñu doon ñu maandu, yar leen ci ñu bàyyi tooñ, kon ma ne la société bi yépp ay neex, neex lool. Jaam Yàlla yooyu buñ bari woon ci société bi lépp ay neex, jafe-jafe sax da duutul am far. Kan ngay amal jafe-jafe? Kon tribunaux yeeg yëpp day mujj jékki-jékki tëj, wala boog ay benn benn kii la ñuy am, benn benn jafe-jafe. Kon nag ndeke turi borom bi ak i melokaanam buñ ko jàngataatee, xool yi borom bi bëgg ñu fexe mu nekk ci ñun, yi borom bi wax ne nañ ko mel, moom mel ko ba pare ne nañ ko mel, ñu fexe mel noona. Loolu suñu njariñ la de ci àdduna ak alaxira. Te loolu nag mooy tax ñu am bëggeelug Yàlla. Ki mel nii Yàlla daf koy bëgg, waaye kiy tooñ nga xam ne aw làmmiñam di ci sosal nit ñi, di ci xas nit ñi, di ci saaga nit ñi, di ci ay loxo am, di ci jël alali jàmbur yi, di ci rey nit ñi, di ci kii, waaw kooku fu ko Yàlla bëgg te moom muy ab tooñkat. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax.
Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي يا.